Amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bu dee jataay bi itam incha allah niñ ko daa defee dara du sopp ko. Biñ koy tàmbali wax nañ ne wër gi ak gone yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ñoo tax ñu di ko def. Bu ko defee nag keneen ku ci bëgg a jariñu itam man ci jariñu. Noo ngi tolloon ci buntu salaatu ala nabi, muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi wax ne xalafa lana cheikhul xadim muallafatin xaalida fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nazman wa nasran misla muqaddimatul xidma wala muqaddimatil xidma wa mafatixil bishri wa nuuri daarayni wa jaalibatil maraaxib wa xayriha. Wa kaana yactabiru salaata ala nabi sallallahu alayhi wa sallam faridatan ala kulli muslimin wa muslima imtithaalan lil amri al ilahi al muwajjahi lil muminin. Foo dafay wax ne sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bàyyi nanu ay taalif am du fi jóg mukk ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonente bi day lu am doole, julli ci yonente bi day lu am doole. Bu ngeen seetloo jamono ji ñu bari ci mbokki taalibe yi dañuy féetewoo xasida yi nga xam ne moo aju ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel ne yii sëñ bi wax fii, mafatixul bishri, muqaddimatul xidma, nuuru daarayni, jaalibatul maraaxib ak yu demee noonu. Yooyu yëpp nag ay xasida yoo xam ne julli ci yonente bi la ci sëñ bi def ba ni mu àgg. Xasida yooyu nag yu am solo la, ndax jëmmi xasida yëpp am solo, waaye julli ci yonente bi dafa bari ay jeexit, bari lu ci nekk, ba tax na lu gaaw ci jubbanti nit la, ndax Yàlla ko digle. Suñ boroom wax ci alxuraan ne yaa ayyuha inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wax ne Yàlla ak mboolem malayka yi ñi ngi maase di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci itam wax ne yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen te gëm Yàlla, suñ borom ne mi ngi leen di sant ngeen di julli ak a sëlmal ci moom. Bi nga xamee ne aaya boobu wàcc na itam, saxaaba yëpp dañoo maase ñëw ci yonente bi ne ko li mu wax wa sallimu tasliman mooy salaamu alayka, loolu xam nañ ko, mooy salaam des na ko firi, nuyoo des na ko firi comme ni wax sëlmal, waaye mooy nuyoo daanaka lañ ko gën a jàppe. Salaamu alayka loolu xam nañ nan lañ koy defee, waaye salaatu nag muy julli kooku nan lañ koy defee ci yow loolu xamuñu ko. Ci leen Sayyidina Muhammad wax xaddis yi nga xam ne moom mooy nekk ci mboolem téere xaddis yu wér yi, te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad warham sayyidina Muhammadan wa ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Wax leen ne ku bëgg a julli ci man loolu yi ngay wax, saa yoo ko waxee rek julli nga ci man. Moo tax nga gis jullit ñi lu ñuy def rek di wax sallallahu ala nabiyina Muhammad wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Julli gu ne danga ko dégg. Loolu nag mooy julli ci yonent bi. Loolu nag lu am barke la. Moo tax sëriñ bi itam façon woon nañ ko waxee léegi, at mi da koy xaaj ñaari xaaj, juróom benn xaaj yu njëkk yi day tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, juróom benn xaaj yu mujj yi xasida yëpp ci julli ci yonente bi la koy def. Xasida yi mu def ci julli ci yonente bi nag moom la sëñ bi wax ne sëñ bi sëñ bàyyil nañu fi lu bare bare yoo xam ne ci la jëm. Bokk na ci muqaddamatul xidma nga xam ne lépp weesar la, sëñ bi def ko bi mu laata dem ci géej gi, ak lu mel ne Mafatihul Bichri moom way la di xasida julli ci yonente bi ba tey. Nuuru daare ni noonu moom it yaakaar naa mooy gi gën a gudd ci xasida yi, ndax gisuma xasida ku gën a ëpp budul xasida yi wesar yi ci ay way daanaka moo ci ëpp. Moom it julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Jaalibatul maraaxib moom fi ne ni ñu bari fonk nañ ko lool, xasida la goo xam ne julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Donte sax xasida yi dana nga dégg ñu ci wax ay xisa yoo xam ne du wér, xisa yi ñu ci wax yi ci bari wérut, waaye loolu sequt ak dara jeexit yi nga xam ne moo nekk ci mbindum sëñ bi ak jeexit yi nga xam ne moo nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy xasida yi. Am na ñoo xam ne dañuy wax ay xisa ngir bëgg nit ñi gën ko fonk, waaye loolu yaakaar naa taxul kenn gën ko fonk. Ku koy fonk da koy fonk ngir Yàlla ak lim nekk mbindum sëriñ bi ak lim nekk mbind moo xam ni tudd Yàlla la goo xam ni mas na cee jaare sa xol defaru. Bu ko defee itam julli ci Yonent bi, Sëriñ Tuubaa daa jàppoon ne loolu farata la ci jullit bu ne, ndax Yàlla moo ko digal wa sallu alayhi wa sallimu tasliman, Yàlla moo ko digle mooy julli leen ci moom. Kon loolu farata la ci jullit bi, donte benn yoon la ci dund mënta ñàkk, faw nga war nga wax ci sa dund allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Loolu farata la ci benn yoon ci sa dund. Yaa ngi koy waxaat nag, yooyu naafila la. Bu ngeen seetloo farata bu ne dafa am naafila. Xam ngeen ne julli farata la, waaye li ci farata mooy juróomi waxtu yi, suba ak tisbaar, takkusaan ak timis ak gee. Waaye julli ni mu amee farata noonu lay amee ay naafila. Mooy boo jullee suba, bala ngaa julli suba ñaar rakkaay yi ngay julli, loolu naafila la. Bala ngaa julli tisbaar ñeent rakkaay yi ngay julli, ak boo julli tisbaar ba noppi, loolu naafila la. Bala ngaa julli takkusaan am na ñeent rakkaay yi ñu fiy julli, loolu naafila la. Bala ngaa boo julli timis ba noppi am na juróom benn rakkaay yi ñu fay julli, wala ñeent wala ñaar. Sëñ Tuubaa wax nañ ne Tuubaa Sëñ Muhammad Cheikh Muhammadul Bachir ci wax na ne ci Minanu Baaxil Xadim ne Sëñ Tuubaa masaa julli timis ñaar rakkaay yam fay julli Baqara la ci tari ak Ali Imran, moom la ci daa tari. Foofu nag boo mënee ñaar baax na, ñett baax na, ñeent, waaye loolu naafila la. Ginnaaw boo jullee gee dinañ fi def ay naafila yu bari, bokk na ci mën nga julli, am na ñuy julli 10 rakka teg ci sabaa 83. Ñi nga xam dañuy jël al wirdul maaxuus, loolu sart la ci ñoom, nga xam ne ñoom bi set dañoo war di julli, da nga am 10 rakka ci guddi gi mu dig naafila, yéene ci xiyaamu layli boole jeeg sabaa wétar muy 13, comme ni ñuy def ci koor. Sëñ Abdu Xudoos mu baax mi daana ma wax, mas na maa wax ne ma moom niñ koy naafilaa ci koor gi rek la koy naafilaa bu dul koor, moo ñaari si bëgg ne su la ci tari. Loolu nag Sëñ Tuubaa daan wax ne ku ko mokkal, ku mokkal alxuraan looloo ci gën ci boo jëlee wirdul maaxuus, boo ko mokkalul na nga ci tari ñett lixlaas su loolu. Bu ko dee kon julli dafa am ay ak naafila, waaye koor itam am na naafila. Gi ci farata mooy ramadaan, mooy weeru koor. Bu ko weesoo koor yi ñu defaat yépp kooru naafila la, juróom benn fan yi nekk ci weeru koor yi ak bisu arafa ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu loolu weesoo itam bu la mel ne asaka am na farata, mooy li ñuy asaka li ñu ciy génn nga xam ne farata la, Yàlla ko moom, waaye am na naafila mooy sarax. Aj Màkka am na farata, mooy xaj bi nga xam ne benn yoon lañ koy def ci at mi, waaye umra mooy naafilaam. Jaamu Yàlla yépp day am farata waaye day am naafila. Julli ci yonent bi itam noonu la demee, dafa am farata muy benn yoon ci sa dund mënta ñàkk nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bu ko defee yeneen yi ngay defaat yépp naafila la. Naafila nag mooy loo xam ni ci la ñuy àggee ci Yàlla bëgg la. Fi ne farata yi dañ la ko sant, boo ko defee dalaa war, boo ko defut dalaa war. Waaye suñu borom da wax ne maa taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy sama jaam bi lim may jaamoo amul lu ci gën lu ma ci gënal farata yi. Mooy loolu dana ko sant, soo ko defee baax na, soo ko defit bis dina ñëw nga xam ne defoon koo gën, moo boo faatoo Yàlla dana ko fayonte yow. Waaye nag naafile yi loolu yi ci ngay doone, masalan wàllu yi nga gis yëpp lu cege nañu yemoon ci def farata yi rek, julleeg woor farata rek déedéet. Naafile yi ci la Yàlla boole ci nit Yàlla yi ak wàllu yi ak mu bëgg la. Da ca ndax xadis boobu da caa teg ne wa ma taqar laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu. Mooy sama jaam bi bu defee farata yi ba noppi nag lam ca tegaat ci naafila, bu dee ci naafila yi koor yeeg naafila yi julli yeeg naafila yi salaatu ala nabi yi ma waxoon ak naafila yi aj Màkka yooyu ma wax, naafila yooyu ngay def nag suñu borom da wax ne boo koy def bu yàggee Yàlla dalay sopp, xatta uhibbahu. Bu la Yàlla bëggee nag Dalay defal ñaari mbir bu ci ne rot na ci xadis yu wér ci yonent bi alayhi salaam. Benn bi mooy kuntu samaahu alladi yasmau bihi, mooy Yàlla dafa ne ba su ma ko bëggee maay doon ay noppam ya muy dégg, maay doon ay bëtam ya muy gise, maay doon loxoom bi muy ngëbe, te fu lu ma laaj ma daldi ko koy jox. Loolu mooy nit Yàlla yi nga xam ne Yàlla dina bëgg. Maay doon noppam yi muy dégg. Loolu bari na ay déggin, waaye la ca gën a wér rek mooy jaam bi dana àgg ci. Am na jaam ñoo xam ni soxla suñu xam mu faju, donte àgguñu ci ñaan Yàlla. Saa yoo amee jafe-jafe boo fexe mu àgg seen nopp, Yàlla saafara ko. Loolu am na ci nit ñi, nit ñoo xam ni boo amee jafe-jafe saa yu ci waxtaan ak ñoom rek ne suur nga gis bunt, gis loola saafara. Waaw, lu ñu jëmm ji ñu teg bët, am na basaro Yàlla ñi nga xam ne dafa nekk seenu gis, nga xam ne mooy gis bi ñu gisee. Loolu it déggin wi ci gën a wér rek mooy am na nit ñoo xam ne bu ñu la nee jàkk sa mbir jàkk. Loolu am na ci jaam yi Yàlla yi ñoo xam ne boo ngeen xoolantee rek ñu am lu ñu def ci sa xol, gis ki nga ko gis am lu ñu def sa xol, bàyyi fa jeexit yoo xam ni da ngay jaaree jub, dootu dëng. Am na ñoo xam ne dañuy bon lool, yàqu lool, doy war lool, waaye bis la ñuy taseeg nit ku baax mu xool leen ñu xool ko, am lu leen ci toppe loo xam ni loolee ca la seenu jubbantiku ak seenu jub di sababo. Kenn ku ne ci noonu nii bis ba ngay bëgg lu baax fi ne am na day am sabab. Am na ñoo xam ne boo waxee ak ñoom ci ngay jaare wala nga déglu seeni wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam am na saxaaba yi boo xam ni saxaaba yu bari dañ ko daa wax sax wax ne man bis ba muy ñëw ci yonent bi keroog mooy ki ma gënoon a bañ ci kaw suuf, waaye bis ba ma toogee ak moom ba wax ak moom rek keroog la mujj ba ma fay génne mujj ne mooy ki ma gën a bëgg ci jaam ñi. Loolu day am. Loolu bokk na ci li Yàlla defal ñi nga xam ne ñooy ay nitam, te ñu fañ la leen koy may mooy lan? Mooy fonk ñu fonk lan? Ñu fonk naafile yi. Am na leneen loo xam ne yonent bi wax na ko itam, mooy nit ki su ko suñu borom bëggee, suñu yonent bi nee na suñu borom day wax ne, day wax Jibril ne ko diw sàngam kat bëgg naa ko, na nga ko wax malayka yëpp. Jibril woote malayka yëpp ne leen jaam sàngam, diw sàngam, doomi diw ak diw, Yàlla da ko bëgg, nitu Yàlla la, nit ku Yàlla fonk la. Malayka yëpp daal di koy bëgg fi saasi. Neen du ñem ci loolu, dañ ko wudi'a lahu al qabulu fil ard, mooy Yàlla da koy defal qabul, mooy ñëpp dañ koy nangul. Ku bëgg lu baax boo gisee da nga koy gaaw a nangul, da nga koy gaaw a bëgg, da nga koy gaaw a sopp, da ngay gaaw a nangu mbiram. Loolu nag yooyu yëpp ñu ngi ko jaaree ci naafila yooyu ma wax. Moo tax naafila yooyu am solo la. Farata yi moom Yàlla la ko gàll, boo ko defee war na la, boo ko defut it moom war na la. Waaye li ñuy amee ngërëmul Yàlla, li ci amee Yàlla bëgg la, boole la ci nit Yàlla ak wilaaya, mooy naafila yi. Am na yeneen i bunt, xëy na danañ ko waxtaan insha allah. Kon julli ci yonente bi farata la donte benn yoon ci genn ci dund. Sëñ bi wax na ko, wax ne alhamdulillah, wax na ci nooru daare ni yaakaar naa la ko wax, mooy li mu wax ne alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi allahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu wa amara al amlaaka aydan bissala alayhi zaidan bi dalika ula summa ilayna wajjaha alxitaaba takarruman wa anfusan ataaba. Foofu la mu fa wax mooy lan? Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne dafay julli moom ci boobu day julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ngi dégg, Yàlla na Yàlla julli ci yonte boobu, waaye Yàlla yemul ci loolu, mooy dafa digal malaayka yépp ne leen ngeen julli ci moom. Waxoon naa, yaakaar naa ay biñ mujjee daje fii, wax naa ne julli ci yonte bi lu rëy la. Yàlla julli ci yonte bi, Yàlla julli ci ab jaam, loolu lu rëy la. Yàlla day buur bu màgg. Lii xew lépp, lii am lépp ci kaw suuf moo ak suuf si lu tuuti la ci li am. Maa ngi doon jéem a misaal keroog, wax na ne suuf si biddiw la boo xam ne mooy li gën a tuuti ci biddiw yi mu dendal. Jant bi boo ko doon xayma ci suuf si da nga am lu toll million yi suuf si ñu doog a tolloog jant bi. Te jant bi ak suuf si nii bu ñu àndee ñu ngi ci benn galaxie. Galaxie mooy mbooloom ay biddiw yoo xam ni mat nañ téeméeri milliards biddiw yoo xam ni am na ci xeet jant yoo xam ni Ni suuf si tuutee ci wetu jant bi, noonu la suñ jant bi tuutee ci wetu jant yooyu. Nga xam ne tey boo doon dugal suñ jant bii nga xam ne moo ne leeral, boo ko doon dugal ci jant yooyu, da nga ci am moom million doo ko jot jant boobee. Ci biir galaxie bi ñu ne muy mbooloom biddiw yi nga xam ne ay mën na téeméeri milliards yi biddiw. Mbooloom biddiw yooyu nag dañuy ànd ni yor genn leer gu mag, bu dee mooy galaxie. Loolu liñ ci gisagoon mat na 200 milliards yi galaxie. Maanaam li xew ak li am ni Yàlla rek moo xam màggaay bi. Ñun ñu nekk ci benn biddiw su tuuti, lii xew lépp fii lay xewe. Yàlla mi moom loolu lépp. Boo gisee fi ne ni scientifique yi ñu ngi gëstu ci ndax amul feneen fu ak dund am, ñu ngi xool yeneen planète yi ak yeneen kii yu sori yi ndax amul ñeneen ñuy dund ci beneen bërëb, gisaguñ ko nag. Maanaam Yàlla moom bu tànnee benn jaam bu nekk ci benn planète bu suufee boo xam du dara, wax ni maag malayka yépp ñi ngi maase julli ci moom, loolu dara gënu ko def. Malayka yi Yàlla rek moo xam ne toll, dañoo bari. Yonte mas naa wax ne baytul maamuur mi ngi toll ak kaaba gi ci asamaan, waaye baytul maamuur boobu bis bu set 70,000 malayka danañ ko wër, te ku génn doo duggaat ba àdduna sosoogut ba léegi. Daanaka malayka maanaam li mën nañoo jur, maanaam su jul nit ñi ba ca aadama ba li mujjul judd, boo leen boole woon malayka yi ëpp nañ leen lu ëpp ay juróom-ñaari yoon jëm kaw. Malayka yépp nag maase di julli ci benn jaam, benn nit, sallallahu alayhi wa sallam. Moo lay xam ne kooku ku am doole la, ku màgg la, ku Yàlla fonk la. Yàlla ba mu defee loolu it danoo digal nun jullit ñëpp, summa ilayna wajjahal xitaaba takarruman wa anfusana taaba. Yàlla Sëñ Tuubaa wax ne digal gi mu nu digal ñu ànd ak Yàlla ci waxin wi, ànd ak malayka yëpp ànd di julli Seydina Muhammad, loolu da ko def ngirug mbaaxam ak ngir bëgg ñoo bëgg a sellal suñuy bakkan, bëgg a defar sunu jikko ak sunu xel ak sunu xol. Loolu moo tax mu digal na ko. Kon julli ci yonte bi boo ko defee day mel ne yaa ngi koy defal, waaye defoo ko dara, sa bopp ngay defal. Te loolu it dara gënu koo màgg, loo xam ne bi nga koy def yaag Yàlla ko ànd. Yàlla amul geneen jaamu Yàlla goo xam ni wax na ne Yàlla dana ko def, ba mu des genn rek lañ ci xam, muy julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lu màgg la, lu rëy la. Moo tax nag jamono ji ñu toll nga xam ne léegi dañuy woyofal yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu yéefar yee ko daa def, nga gis jullit ñi di def ay manifester caricature yi ñu waxoon. Waaye fi ne dangay gis ay mu ñoo xam ne ñu tuddoo murit di woyofal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ci wax lu kenn mënta dégg. Loolu nag moo lay xam ne fitne rek lay jur ci kaw suuf. Nga at yi nu jël li fi ne ci ay tremblement de terre, suuf si day yëngu, ay nit di ci kii, volcan yi di bari, ngelaw yi bari, di yàq àll bi ak kii bi, dund gi gën a jafe, nit ñi gën a sonn, kenn du am li nga bëgg. Yooyu coono noonu kenn du mën a wax ne nangama tax, waaye bokk na ci li ko sabab mooy yonente bi moo tax Yàlla sàkk nit ñi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax, moo te moo wér. Léegi nag ginnaaw dañ ko woyofal, di ko ñàkkal fayda ak di ko doyadal ak di wax lu ñaaw, faw àdduna bi am jafe-jafe. Nun murid yi nag yooyu xamuñu ko woon suñu biir, ndax Sëñ Tuubaa léppam yonente bi la. Bu nee ba am ñoo xam ne ñu tuddoo ay murid di wax ci yonente bi lu kenn xamul, yooyu mën a indi fitna yoo xam ne mësta am ci réew mi te dana fi am. Loolu nag sama gis-gis la nii rek, waaye lu ne ku ne ko xam da nga xam ne loolu lu mën a nekk la. Ay fitna mën na fee judd yoo xam ne Yàlla rek ay xam. Gis ngeen réew yi ñu dend li ñu am ci ay fitna, noonu mënuñ cee dund sax benn. Gis ngeen réew yoo xam ne fitna tàkk nañ, maanaam dëkk mënutoo toog ci dëkk ni ab jàmm, maanaam ay dëkk amatul daanaka foofu. Dëkk bu ne faw dañuy wut waa dëkk bi ñoom ñooy daje yor seeni fital di garder dëkk bi, lu ko mooy ay nit song leen non ko. Ne ni am na ci àdduna bi ñoo xam ne ay jullit lañuy woote woo di jàpp ay nit leen dafay jaam ak di rendi nit ñi yu kenn xamul. Fitna yooyu yëpp nag ak seegut fii, waaye mën na fee agsi, ndax ginnaaw la ko sabab ci yeneen bërëb mi ngi fi judd, mi ngi fiy judd, mën na fee agsi. Yal na Yàlla musal ci yooyu. Moo tax li nga xam ne moo mat a jàpp daal, nga xam ne man moom lay dénk sama bopp di ko dénk ñëpp, mooy bu àdduna sépp maase woon di jàpp ni pëstéef mooy nga woyofal dara yonte bi, yow bul ci ànd. Yonte bi kenn du woyofal mbiram.
Te yonte bi itam mooy ngën ji mbindéef. Waaw, Sëñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ne yaa ngi sikk sàkka ne mooy ngën ji mbindéef sax, yow sa xel neexut te sa xol leerut te yow dangaa deseet te sa te doo baaxle mukk. Te loolu nag fa mu koy wax tey, ku nekkoon sa taalibe yi lay tuddoo murid yi ñoo ko woyofal tey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, boo xam ku ko xam xam Sëñ Tuubaa xam ne bu del si waatoon dana leen duma ñoom ñëpp. Yooyu ay caaxaan rek la, du positif, du dara. Kon loolu mooy julli ci yonte bi. Sëñ Tuubaa bi mu waxee lii di ba noppi, xam nga dajaa teg ne fa qumtu qaa'ilan maxamtisaali amri jamilin jalla an misaali. Maa ngi tey wax jug di jëfe ndigalul Yàlla. Loolu mooy julli ci yonte bi lay jëfe li nooru daare nii. Maanaam li tax mu way ko mooy loolu, jëfe ndigalul Yàlla li mu wax ne julli leen ci yonte bi, neen loolu lay jëfe fii. Fa qultu fa qumtu qaa'ilan maxamtisaali amri jamilin jalla an misaali yaa amiran bi an nusalliya ala nabiyina Muhammadin babil ula ilayka minni busarun muqaddama fi xidmati alladi alqadimu qaddama. Gis nga foofu daa tàmbali di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngir jëfe ndigalu suñu borom mi nga xam ne moo digle ñëpp di julli ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa dafa saxoon ci julli ci yonente bi alayhi salaam. Xam naa ne mën nañoo yem foofu, yaakaar naa.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.